Bi l'actuel président Diomaye, ñoom ñoo ko waxoon ci ay plateau télévisé. Dañ koy teg après ñu dikk sur le plateau, ñu jàngat xool ba xam lan moo changé entre temps, itam ci lan lañ nar a jëm ëllëg incha Allah ci langue politique. Oustaz te wax ci diggante opposition tamit ñoom seen biir ni ñu doxalee ci côté bi mu nekk loo xamante ni justement ñu bëri jàppoon na ni waruñu agsi fii ak opposition bi normalement bu ñu booloo woon duñu agsi fii. Alors ñu teg vidéo bi ñëwaat indi ab jàngat bu yaatu ci ñaari enjeux yi nga xamante ni si moo fi nekk.
Gis nga Maïmouna, mënuñu nekk fii avec des si teg un scénario catastrophique pour Yewwi Askan Wi et Barthélémy Dias, après résoudre ko fii.
Pas la triste réalité.
Oui, mais en dernier ressort, il y a un seul et unique responsable, il s'appelle président Macky Sall, parce que mooy le président du Sénégal qui a juré en levant la main droite d'appliquer et de faire appliquer la Constitution et les lois de la République. Bi ci tegu mooy Barthélémy, bu fekkee ne am na kenn ko am légitimité tey électorale, maanaam askan wi, nonobstant toutes les accusations yoo xamante ne dont tu peux faire l'objet et au nom duquel la loi, la justice est rendue, ñoom ñoo ko fal haut la main face à quelqu'un koo xamante ne am na des gens yu fi nekkoon wey deful Diouf Sarr nañ ko fal, deful nangam nit, deful nangam nit, deful nangam nit.
Si bu Yàlla defoon ngeen accéder au pouvoir suprême, qu'allez-vous faire du cas Barthélémy?
Ami, non, on va rien faire d'un quelconque cas que ce soit. Booy jiiñ nit dara, da ngay am preuve yoo xamante ne moom ngay mandargale li nga koy tuumal. Jiiñaate kese dafa doyul dans le cadre du procès, parce que le juge, ni koy juge yëpp di waxee, fonction bi c'est pas d'entériner les rumeurs. Ay nit ñi wax nañ lii, maa ngi dégg lii, juge xamul lool. Juge xamul lan la xam mooy booy appliquer loi, lii mooy preuve, yow li nga wax lii nga ko prouver, te yow mii di accuser yow yaay prouver. Jusqu'à présent, le gars vous dit ñu ngi may jiiñ ne kii na yaa rey, gisuñu bal, soo génnewuñu bal, génnewuñu arme, dugg na fii, génn na fii. Loolu mënuñu, moo tax ma ne la mënuñu toog fii di imaginer des scénarios catastrophes. Barth est un maire qui a été élu, qui a toute la légitimité qu'il faut, qui est soutenu par toute une coalition et qui le sera encore parce qu'il a notre soutien total. Li ñu koy ñaanal mooy lii ko waa Dakar yéen nii yéen nga oyof ci moom, mu def résultat yi tax yi waa Dakar yaakaar ci moom ba tabb ko. Man ci loolu perspective boobu lay xalaat, mais toog fii di imaginer un Macky Sall tout puissant.
Dama leen wax, Barthélémy Dias mii, xam ngeen luy pexe Macky Sall ci moom. Ma yégal leen ni xam ngeen lu ñu nar condamné ko avec sursis pour nangu mairie Dakar ci loxoom. Ma ne la Barthélémy, mairie Dakar bu soobee Yàlla 5 at yi di ñëw, maire mairie Dakar Barthélémy Toye Dias lay tudd. Bis bu ne day nangu mairie Dakar, ñu nangu palais bi ci moom. Di yégal Sénégalais yépp nag, di araftu ne leen Macky Sall mi ngi ci tànku bëgg a nangu ay mandat Barthélémy Dias, te xam ngeen ni duñ ko nangu. Ma nga ci tànku ak ni muy instrumentaliser toujours la justice, bëgg a nangu mandat Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar et en tant que député à l'Assemblée nationale. Xam nga askan wi moo xool ba ne Barthélémy doy na ma. Ñu ne ko kii assassin la, mu ne la bëgg naa. Kii lii la, kii la, mu ne la bëgg naa. Moom moo ma doy pour ma jox ko Ndakaaru. Ñu dellu soit mbër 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 doy na, moom moo ñu doy pour ñu jox ko député Ndakaaru, mu demal ñu Assemblée nationale. Kooku kenn warul am sañ-sañu ñëw tey ne danga koy nangu. Loolu ci violence yi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy exercer, mi ngi koy. Tey ak septembre ak 2050 lu ñu yemale. Dañu bëgg a wax sénégalais yépp, wax ko Macky Sall, mooy fi ñu taxaw nii muy mairie Dakar, bu soobee Yàlla ci 5 at yi di ñëw, ki koy jiite Barthélémy Dias lay tudd. Loolu munul muusa ci waane ak fenk ay pexe ba loolu du am, parce que loolu choix wu habitant wu Dakar la. Lii ñuy def nii dafa ñaaw ci Sénégal. 10 ans nga yor dossier di lambar lambari, 10 ans, 10 ans nga yor ko dossier di lambar lambari ba nit déposé, le lendemain nga naan da nga koy convoqué. Moi, si j'étais Barthélémy, du ma uyu. Bu dee nag Barthélémy day wuy ji, maa ngi wax toute la jeunesse sénégalaise, lundi à la première heure ñëpp nañu daje gunge ko ba tribunal, bu fa kenn xaj. Il est inchallah le futur maire de Dakar, te dañu nangu lenn lu ko gàllankoor. Na ngeen woteel suñu candidat ci ville bi, Suñu candidat ville matuta présenté, ndax def na ses preuves ci politique, wane na njàmbarte, wane na fit, wane na loyauté, wane na compétence, mooy Barthélémy Dias. Te di ngeen gis gestion boo xam ne ute na ak li ngeen xamoon.
Dëgg rek ay dëgg la ca gannaaw.
Yow nga xamante ni si amoon na fi la ñuy wax, amoon na fi ci ay jamono boobu ay doomu nday lan, booba cere ji amagul suuf, oustaz. Mais actuellement cere ji am na suuf, lépp bouleversé na. Lan moo changé entre temps ba lii lépp xew fi? Te pourtant li muy wax li day mel ni boobu dëgg la woon ci moom.
Waaw, ba tey nii dëgg la ci moom, parce que Ousmane Sonko li muy wax yépp, boo xoolee li mu wax, dafa ne incha Allah bëgg maanaam yéeneem ci ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias, taxawaayam ak li mu yéene woon Barthélémy Dias, su ko bu sañoon moom, Barthélémy Dias day continuer sax mandat bi. Mais dafa nekk loo xamante ni si Yàlla fu mu yemalee ab mbir, mbir moom foofu lay yem. Barthélémy Dias na gëm Yàlla te xam ne mandaam fii la yem. Ki nga xamante ni si mooy Yàlla, parce que xam nga tamit damaa gis ni man Barthélémy Dias dafa wor, ndax li ko Ousmane Sonko defal lépp, tey nii boo xoolee tey nii delloowu ko wàccuwaay boobu noonu. Tey su demee ba nga xamante ni si Ousmane Sonko am na moom ci moom yaakaar, tey campagnal ko, doxee ko lépp ci li nga xamante ni si tey pour mu jot mairie bi. Tey mu ñëw ba tey nii mu wor ci li nga xam ne génn ci li nga xam ne mooy Yewwi Askan bi. Di bëgg a doxalee ni nga xam ne moom lay doxalee nii. Kon tey nii lii bu ko ci fekkee, dañuy wax ni lu wor bi, li wolof di wax rek, ku wor daaw ba ren mu jig la, daa fekk ni dañ la ko.
Mais oustaz, Barth deful Sonko dara, dañ doon ànd ba yàgg, xëy na bokkuñu ay principe wala taxaw ju doon ànd àndutul, mais ku ci nekk am ko droit nag xal sa yoonu bopp. Loolu warut tax Barth nekk victime ci ñàkk ànd ak Sonko tax mu ñëw ñu foqati. Mais parce que li am nii ci maire bi, ñu bëri jàpp na ne oustaz jaay doole dong la mën a doon. Te président Diomaye, yaa ngi ko dégg ni bi mu nekk opposant lu wax mu ne même ñoom bu ñu accéder au pouvoir, gis na question bi ko may mën a nduur posé, même ëllëg bu Yàlla defoon ngeen jël ko, mën ko duñ ci def dara. Le cas de Barthélémy Dias kenn du ko laal. Tey ñu jël nguur gi laal Barth, est-ce que nekku ne Barth aussi day déranger?
Non, Barth déranger wul, Barth mënul déranger Sonko, parce que yow xam nga ni Sonko tey nii li mu am nii mooy li ma la wax nii rek, da ko firndeel. Yow da nga ko wane ni Barth moo ki nga xam ne mooy Sonko moo ko campagnal, loolu nga wane fii nii. Tey nii soo xoolee tey nii lépp li nga xam ne tey Barth am na ko ci tey ci politique mairie Dakar bi, grâce à Ousmane Sonko. Moom dafa war a sant Ousmane Sonko. Tey bu déggee monsieur le maire ci biir ville de Dakar, kooku Yàlla ci loxoy Ousmane Sonko la ko jaarale. Kon dafa war a sant Yàlla, waaye mu gërëm ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Loolu mooy li Yàlla, loolu la Yàlla def. Parce que kenn ku nekk am na la Yàlla may, te may-mayu Yàlla boo ko nee yow da nga koy bañ, da ngay sonn ci sa dund. Te tey nii boo xoolee tamit li nga xamante ni si mooy li nga ko gañee ci mairie bi, mais ay élection yu leer la, ay élection yu leer lañ dem ñu gañe ko ci gañe boo xam ne gañe bu leer naññ. Amuñu benn jafe-jafe ci loolu noonu. Kon nag bu ñu wax di ay kii la nangam nangam. En tout cas nañu ñaanal Yàlla ki nga xam ne Yàlla teg na ko ci mairie bi. Te jàpp naa ne bu fekkoon ni gañoon na tamit, démocratiquement dañ koy jox mu continuer li nga xam ne si mooy mairie bi. Mais dafa di loo xamante ni si Sénégal yi day firndewaat rek que ni Ousmane Sonko moom mooy ki nga xamante ni si gannaaw Yàlla ci loxoom la ko jaaree pour mu kii, parce que ki nga xamante ni si moom mooy Abbas Fall, kooku maanaam tey jamono ji nii moom mooy ki nga xam ne mooy ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Kon nag li nga xamante ni si day firndewaat rek, dëggalaat rek li nga xamante ni si di confirmer li nga xamante ni si Ousmane Sonko li mu ko jox maire bi, te moom nangul loolu noonu, te Yàlla firnde la ko fii nii.
Tout à fait. Alors oustaz, bu affaire yi jeexagul de, parce que le 18 Cour suprême dina jox verdict, parce que Barth dafa defoon benn recours yóbbu ko Cour suprême di xamale ni maire bi duñ ko refee koo ci maire bi dëppwul ak yoon. Léegi tey supposons ba néew ba 18 Cour suprême joxe nañ delloo Barthélémy Dias mandat maire bi, naka ngeen fas yéene def?
Waaw, xam nga li ay maanaam ay élection yu leer naa ñi lañ dem, mais bu nekkee Cour suprême moom dafa dem ci yoon réclamer loolu noonu. Mais am na droit am réclamer loolu noonu. Mais jàpp naa ne Cour suprême du jalgati yoon. Bu fekkee ni texte yi nga xamante ni si yoon may na ko, ki nga xam ne moom moo gagné mairie Dakar moom lañ koy delloo. Mais du ñu jël koo xamante ni si leer nañu ko ni kii maanaam nekkul, amatul légitimité pour jiite li nga xamante ni si mooy mairie bi, ñu koy yëkkati di ko jox. Jàpp naa ni loolu bu ñu ko defee mën nañoo yëngal fitna, te loolu jàpp naa ni suñu justice bi waru koo mën a doxee. Donte nag nit ñi ñu ngi leen di teg baaraamu tuuma ci yi ni mel. Mais nag ci yii nii dañu war a profité di gën a seetal seen bopp ci li nga xamante ni si moom la ñu war a tëddee njaaxaanaay di ko wone.
Tout à fait. Alors Oustaz, ko da nga jàpp ne actuellement Barth amul benn légitimité pour mën a yor li nga xamante ni si moo di mairie bu Dakar? Oustaz, Barth kenn condamné ko par crime, délit lañ ko condamné, kon normalement war nañ ko mën a bàyyi ak maire bi. En plus tamit Barth du ni woon conseil municipal, Barth dafa ñëw nekk directement maire, mais ñëw pour nekk conseil municipal. Bu doon ci ay jamono, bu doon li amoon avant 2021, mën nañu wax loolu, mais actuellement Barth moo nekk le seul maire boo xamante nommé nañ ko ci suffrage universel direct. Kon wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a bàyyi ak maire bi, te ñu bëri jàpp nañu war na mën a am gain de cause Cour suprême.
Waa, xam nga tey nii damay wax ni président dafa bëgg suy gouverner ànd ak ñi nga xamante ni si ñoom mën nañ koo jàppale ci liggéey bi nga xam ne bëgg na koo liggéey. Tey boo xoolee tey nii ñun suñu taxawee ñu naan ñun bëgg nañ téye mairie yëpp. Li ñu bëgg mooy li nga xamante ni si yombal liggéey li nga xam ne mooy président. Mais tey nii suñu amee yaakaar ci moom ba tey ñu fal ko ci mairie bi, loolu la ñu amee woon yaakaar ci moom. Mais suñu demee ba bokkatuñu gis-gis ak ñun suñu projet ak moom projet am, fekk bokkuñu gis-gis ci li nga xam ne moom la ñuy doxale, mën nañoo gàllankoor ci lu bari ci li nga xam ne ci la ñuy liggéey ci li nga xamante ni si moom mooy réew mi. Moo tax nag am nañu maanaam président de la République mun na am na sañ-sañ ñëw gis ni kii moom candidat la, candidat am la, mu maanaam comme nii mu proposé ko. Moom mu dem. Te bu demee ci bannière yooyu noonu, bu gañee tamit dina nekk loo xam ne luy jàppale ki nga xam ne mooy président, parce que moom dina déggoog moom ku mel ni Abbas Fall. Xam nañ ni déggoo nag président de la République, déggoo nag premier ministre, dinañ mën a liggéey Dakar. Te li ñu bëgg, projet yi nga xam ne bëgg nañ ko biir Dakar, du nekk ay projet yoo xamante ni si dina nekk loo xam ne lu koy lu dara lu koy gàllankoor.
Exactement. Alors Oustaz, sànq sooy wax maa ngi lay dégg nga naan bu doon li gën a war sago maire yi Pastef ñoom ñoo koy yor. Oustaz, loolu booba dootul doon, dootuñu nekk ci démocratie. Normalement opposition mënta ñàkk. Bu ko defee au moins dinañ leen mën a wax kat fi ngeen jëm baaxul, fi mooy yoon baax bi. Bu ngeen bëggee jël pouvoir yëpp bu ngeen ko nguufaan yéen waa Pastef tamit, est-ce que bu boobaa réew mi deet na jaar tamit nag ñu naan Sénégal réewum démocratie la wala un état de droit?
Non, loolu lay dellu ci Sénégalais yi rek. Xam nga Sénégalais yi ñooy fal. Du ñu ñooy fal suñu bopp. Sénégalais yi, gannaaw Yàlla, ci seen loxo la Yàlla di jaaralee fal képp kuy falu.
Tout à fait.
Kon tey nii bu ñu gisee nii maanaam ki nga xam ne mooy président de la République ak le premier ministre ñu indi fi projet boo xamante ni si projet boobu nekk na projet bu yaakaaru ci biim réew, mu gis ñu gis ni tamit mairie yooyu noonu dina nekk loo xam ne liy jàppale projet boobu, dina jàppale communes yi. Kon li ci liy jaadu mooy askan yépp ànd ak ñooñu noonu jàppale leen ba nga xamante ni si dañuy falu. Loolu du question que ni dictature la. Dictature mooy forcer nit ñi loo xamante ni si ñoom bëgguñu ko. Yaa ngi leen di forcer, di leen jaay doole. Mais loo xamante ni si dafa demee ci démocrate, ñu ñëw jël maire yépp, loolu dama jàpp ni loolu rafet la, day wane ni rek ñi nga xam ne ñoo fi nekk, askan bi bàyyi na leen xel te am na ci ñoom yaakaar.
Tout à fait.
Loolu ak yokk ngóora ci ñoom lay doon.
Exactement.
Ñu fexe war a wane résultat boo xamante ni si la ñu waxante ak askan bi, mu bañ a nekk loo xam ne lu waroo la.
Tout à fait.
Ñu gis résultat bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom.
Oustaz, est-ce que 2027 local dina am?
Nga ne?
Est-ce que local dina am 2027?
Non, si, war naa mën a am. Loolu mooy yoon, parce que date calendrier bi loolu la jàpp.
Gars yi leen yitteel yëpp am nañ ko de. Leen di gars yi leen yitteel muy maire bu Dakar teg nañ ci loxo ba noppi.
Non, si, war naa mën a am, parce que tey nii bu fekkee ne amul lenn loo xam ne lu gàllankoor calendrier bi, ci loo xamante ni si war ci côté constitutionnel. Amul benn loo xam ne gàllankoor na ko ci réew mi, loo xam ne lu ñëw loo xam ne musiba la lu war a mën a, Yàlla nañ ci Yàlla musal, lu war a mën a gàllankoor loolu. Jàpp naa ne ci amul benn jafe-jafe boo xam ne président de la République dana ko mën a am di ko bañ a organiser.
Tout à fait.
Kon jàpp naa ne loolu war naa mën a nekk sax mu gën a yombalal liggéey ci yenn communes yi nga xam ne jàpp ko, comme lu mel ni commune Malika. Ñu investiroon ma foofu.
Tout à fait.
Mën a nangu mairie bi ci loxo yi ki nga xam ne moo fa nekk, nekk na fa 25 ans.
Ah, loolu bari na Oustaz, 25 ans.
Talla Gadiaga nekk na fa 25 ans te amul lenn loo xam ne def nañ ko fa ci loo xamante ni si ci ay liggéey la loo xamante ni si mën nañ koo taxaw teg ko bët.
Tout à fait.
Loolu nag ñun dañoo bëgg génération bi nii mooy génération bi. Ñu fexee ba nga xamante ni si la nga xam ne mooy président de la République ak le premier ministre bëggal nañ ko ci li nga xam ne mooy réew ñu bokk ci ànd ak ñoom soppi ko.
Tout à fait. Exactement.
Ci li nga xamante ni si dina jaare ci li nga xam ne mooy doomu daara yi.
Macha Allah, là c'est important, dinañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatu incha Allah. Mais Oustaz, balu ñuy génn ci mairie bu Ndakaaru bi, remaniement lu mën a ñàkk, parce que Abass actuellement moo nekk le nouveau boss de Dakar, borom Ndakaaru, te moom moo nekkoon aussi ministre du travail. Kon nag xanaa foog ñu changer gouvernement bi. Kat ngeen jàpp ni moo war a mën a remplacer Abass Fall ci ministère bi?
Waaw, Abass Fall ñu ko mën a remplacer ci ministère bi bari nañ. Benn rek mën na nekk koo xam ne ku mooy le secrétaire général parti Pastef, Ayib Daffé.
Mën na koo remplacer. Jàpp nañu am na compétence bi, am na xam-xam bi. Te it yaakaaru nañ ko ni moom mën na mën a téye li nga xamante ni si moom mooy bànqaas boobu. Kon nag lu kooku kenn la rek ki ma cité. Am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni si mën nañ leen.
Ba duñ ko jox Waly, oustaz. Oustaz, maa bu loxoon sa xalaat Waly ngay joxe. Bu laal sa xalaat Waly ngay joxe, Waly.
Waaw, non, Waly Diouf Bodiang moom, man su nekkoon man maay nekk président de la République, ministre de la justice laa koy jox.
Moom Waly.
Dama koy jëlee port yóbbu ko ministre de la justice, te xam naa ni moom li ñu bëgg ci côté justice, incha Allahu rabbi, li ñuy Sénégalais di jooy dina saafara.
Ndaw justice bu jaxasoo.
Waaw, non, du jaxasoo, parce que xam naa ni moom Waly Diouf am na xam-xam bi, te it nekk na nit koo xamante ni si nit ku dëggu la. Te loolu la ñuy soxla ci kii li nga xamante ni si moom mooy kii jiite ministre de la justice.
Tout à fait.
Donte nag waxuñu ki nga xam ne nekk ki fi nekk doxewul noonu. Waaye di rigueur bi nga xam ne Waly Diouf Bodiang am na ko. Am nañ ci moom yaakaar loolu, su fekkoon ni moom di lu bëri dina barte gaaw te liggéey bi di liñ ci soxla du mu sooxe ni di du ko di demee.
Tout à fait. Alors oustaz, ci loolu ñu instant bi jàpp nañ ni bokk wala moom sama xalaat, ñeent ñi nga xamante ni seen ay alliés la de taille, ku ci mel ni waa PUR, Omar Youm, Cheikh Tidiane Diouf du moins, ku ci mel ni le Grand Parti, Malick Gakou, lu ci mel ni aussi Déthié Fall, ñoom ñooñu jàpp naa ne actuellement ñoo sës vraiment, parce que ay alliés de taille lañ ci Pastef. Est-ce que jàppoo tamit ñoom kenn ci ñoom war na mën a remplacer Abass Fall?
Waaw, loolu mën naa nekk, mën nañ nekk koo xamante ni si dina nekk ci alliés yi, parce que tamit loolu la président parti Pastef Ousmane Sonko gëm. Dafa gëm ni ñi nga xamante ni si ñoom àndanoon ak ñoom ci li nga xamante ni si mooy ci bannière Yewwi Askan Bi, wala boog ci bannière li nga xam ne mooy suñu alliés yi. Ñu ànd ak ñoom gagné li nga xamante ni mooy pouvoir bi, war nañ leen mën a jox ay postes, jox leen ay seeni sens pour ñu mën a ñoom tamit bokk ci ñi nga xamante ni si dañuy jàppale ñu si liggéey bi nga xam ne bëgg nañ koo liggéey pour jëmal réew mi mu jëm ca kanam. Loolu moom mën na nekk, mais nag loolu ci choix bi day dellu ci ki nga xam ne mooy président de la République. Moom mooy ki nga xam ne mooy cëggal guyam, te mooy ki nga xam ne mooy xool ku mu doy, jàpp na ni am na xam-xam bi, am na compétence bi, te it jàpp na ni am na ci moom confiance. Surtout loolu mu ànd ak moom liggéey ak moom. Loolu moom day dellu ci moom, mais jàpp naa ni kii bu fekkee ni luy su lu ñuy wër génnul ci parti bi. Lu mel ni ku mel ni ki ma cité noonu mooy Ayib Daffé.
Ayib Daffé.
Am na lii ma lim nii yëpp. Taxawaay bi am na ko, am na xam-xam bi, te sérieux na, te jàpp nañ ni nit ku jub la.
D'accord, ok, peut-être oui, Ayib Daffé mën naa nekk de. Lu ne mën naa xew en tout cas, lu ne mën naa xew, oustaz.
Waaw.
Alors oustaz, mbirum Prodac, dossier bi nga xamante ne si ci leen condamné Ousmane.